Sonko waxtu wi mi ngi Màkka.
Dañu ñaanal.
Waaw, bu dee am nga ci commentaire laa tax ñuy jëm ci point yu mujj yi, ndax daf mel ni waxtu wi daf ñuy bëgg a dab. Lan moo tax Sonko continuer Arabie Saoudite?
Ah, dafa waaw, loolu de dafa na ci jullit bu mën a doon.
Waaw.
Muy aj ak aj.
Ismaïla, boo ñu mënee may illustration.
Walillaahi ala naas hajjul bayt man istataa ilayhi sabila. Ku mën a aj benn yoon ci dundam, faratal nañ ko. Bu dee umra nag moom sunna la, yonent bi alayhi salaatu salaam daana ko def. Daana ko def ci moom en tant que jullit, mu dem defi umra, siyaara ji baytullaahil haram, dem ca masjidu Haïsa, daa defay armale, dem ca Kaaba ga, war ko juróom-ñaari yoon, jugee fa dem julli maqaam Ibrahim, jugee fa dem def Safa ak Marwa, wala defee maqaam Ibrahim naan sam-sam, bu naanee sam-sam du def Safa ak Marwa.
Macha Allah.
Daal di am ak umraam. Wala jullit bu ne war na ko, bo jullit bu ne bu mën a def sunna la ci yow, sunna sun mu akkada.
Mu leneen lu ci suuf ci tukki bi.
Waaw.
Ci diggante Makka ak
Waaw, xam nga Makka ak Sénégal moom ci roi Faysal ndeysaan, roi Abdul Aziz.
Ben Saoud.
Ja, Abdul Aziz.
Abdoul Aziz man.
Waaw, bokkut ak Ben Salman.
Non, Ben Saoud laa wax, Abdoul Aziz.
Waaw.
Famille Saoud bi.
Waaw, Abdul Aziz laa Prince héritier bi, waaw, roi actuel bi.
Waaw, waxuma prince héritier bi.
Waxuma ko. Bi Yàlla dogalee ci ay jamono, avion yi daan ñëw fii Sénégal, avion Arabie Saoudite, bu ñu daan wàcc fii, dañoo mujj bàyyi ko ne ñoom daal gis nañ ne Sénégal amuñu ay clients parce que yu fi jëm si te dañuy def perte. Ba ñu arrêté ko, bi ko roi Abdul Aziz jógee, def ni moom loolu ëpp naa def, ndax suñu digg ak Sénégal li ñu liyee dafa ëpp loolu. Bu ngeen demee perte sax moom nañ ko wax liñ perte moom mu fay. Waaye bu leen ko bàyyi, da leen fi jaar. Boo rek suñ président yu baree bari dem nañu fa, ñu defal leen teraanga yoo xam ne ubbi leen sax baytullaahil haram, jox leen librement Kaaba ga, ñu def seen siyaar ba génn. Amoon nañ sax intention pour dimbale ñu ci wàllum énergie. Booba yàgg na nag, booba yàgg na, du at yii yëpp. Waaye booba état bu France moo ci teg loxoom, parce que da bokk ci droit yi ñu signé ak France, benn pays amul droit jaar ci ginnaaw lu ñuy dimbale.
Dëgg la.
Te jaar, waaw, loolu la ñu bokk ñu signé ak France. Bu ñu waxee ak France, France dafa gàntal, waaye jëloon énergétiquement suñ courant bi ak suñ pétrole bi, bëggoon nañu cee sarax dimbale ñu, waaye France andu ci. Xaaw day jaare France, France contrôlé ko, mu door a mën a ñëw. Ñoom nag joxewuñ noonu ñoom. Leen na jaral bañ ko def, ndax lu yoonu France newul, France di ko contrôlé te muy doon seen alal yu ñuy joxe ngir Yàlla. Loolu dañ koy bàyyi. À part ça, lii mu def nii moom dafa dem umra ji rek, mais leneen newu ci. Te fii sax muy politique dana ko teggi. Ndax man Arabie Saoudite bari naa foofu nit lool. Bari naa fa encore ay relation, waaye man ci ñoom sax gisuma parti ba coordination yaag yëpp kenn ku wax ne président Sonko defi ñëw pour ñu dem mel na xombuta, man gisuma ko fu moom.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, am na Yàlla nangu ñaan. Alors sëñ bi, ci wàllu wi nga xamante ni moom la la Yàlla dénk, moom lañ bëgg tey jeexalee waxtaan wi. Yàlla dogal na nag da ngay yëngu ci faj.
Waaw, faj donc.
Te ñiy woote ci sa numéro, ma leen di fàttaliwaat, Ismaïla, boo ma mënee may numéro sëñ bi, bu ko kenn woo di ko wax waxi politique, nee na bu weesoo plateau yi, képp ku koy wax, wax ko say soxla, su ko defee lu mu ci am ci xalaat ak i saafara mu daal la koy dégtal. Alors sëñ bi, tey lan nga nu bëgg a baaxee?
Waaw, dama leen di baax rek.
Bu ma la sañee laaj, ndax ñu bëri ba tey fi mu ne nii nekk na ci ñoom coow. Xam nga nee nañ sida dem nañ ba léegi doonatul tawat goo xamante ni garaaw na na mu garaawee woon. Prise en charge gi ci am, bu fekkee Yàlla dimbali na la moyen nga am prise en charge, mën na dem sax ba daanaka mën nga cee dund te du leen indil benn gàllankoor, mën nga cee am doom du ko am. Mais normalement man dama jàpp ni sida war nañ ko mën a faj. Man dama gëm ni amul feebar guñ dul faj, ndax Alxuraan defe naa bàyyiwul dara, te shifa min kulli daal la war a doon wala. Sida xanaa war nañ ko mën a faj.
Wa man abaahu laa laa xaw bi takarrumi.
Waaw.
Maanaam sida de ci àdduna bi moom, spécialiste yi ñoom gisaguñ ko déclaré ne lu ñuy faj la. Nee nañ daal am nañ ci benn cas boo xam ne ñoom nee nañ faj nañu ko, loolu la ñu wax, benn cas. Man nag damaa jàpp ne est-ce que kooku kon sida moo ko daloon, parce que itam tubaab yi ku leen xam insuffisance rénale bi léegi ñu ngi ciy faj ay lim yu dul jeex, mais cas diabétique yi, trans diabétique yi, trans laa wax, ñoom ñu ngi ciy faj ay cas yu dul jeex, mais diabète bi egg ci dernier niveau bi moom gisuguma ñoom ko ñu faj nañ ko. Kon sida li nga wax ne maam dee moo gën a profond sax tawat.
Waaye jëmmi Yàlla sama borom moom kàttanal na ay nit ba ñuy dekkal ko dee. Mooy kàttanal na yonent Yàlla Muusaa, yonent Yàlla Iisaa, wa uhyil mawta, ba muy fekk ku tëdd nii dee mu dekkal ko. Kàttanal na daal ci ay lan biyaawam ñu baree baree bari ba ñuy dekkal ko dee. Bu defee nag yonent bi mu jëñ alayhi salaam, am na ci waroom xam-xam yi ne dekkal na ko dee, am nañ ay wuute, waaye loolu amul importance. Wante bari na moom moo gisaat bi ko yéefari doon laaj, Yàlla da ko ne loolu moom jëru ko, parce que boo ko indee dañ lay wedd rek. Waaw, defal montagne yi wurus. Biñ ko laajee moom yonent bi, mi ngi ko waxee Yàlla borom moom, Yàlla da ko ne jëru ko. Bi mu laajee weeru nag ñu laaj ko ko, Yàlla jàpp defal na ko ko, loolu Yàlla defal na ko. Waaye ñun ñu xam ci kuy faj sida moom, wax dëgg man moom fajuma ko. Man sama faj weesuwul rek yii ma fi daan lim.
Fàttali ñu ko, ñu faram fàcce.
Waaw kay, sama faj mooy fàllu kàttan, dama koy faj. Kàttan moom damay wax ne nu mu dalee nit ki ak lu mu metti metti dama koy faj. Yi koy sabab nag bari na. Lu metti metti mooy da ngay gis ci nit ñi ñoo xam ni dañuy am problème impuissance sexuelle. Lu ko gën a waral mooy hémorroïde, am na moo leen koy teg. Am na nag ñuy am hémorroïde te duñ ko am, effectivement am na te duñ am problème impuissance sexuelle, maanaam ñëw doole ci wàllu kàttan. Am na si ñoo xam ne rab moo leen koy def. Ma faral di wax ne ki ko rab def moom, ci bis bi bu ñëwee ñu jox ko garab mu dañ, ci bis buñ ko envoyé garab ci bis mu dañ. Ki ko hémorroïde def itam, kooku obligatoire la, dañu koy fajal hémorroïde, dañu koy fajal kàttan bi, parce que moom bu la xasee ba tey ba hémorroïde bi dañet moom du la bàyyi. Bu fajal hémorroïde ba mu dañ moom du la bàyyi. Hémorroïde moom dama koy traité lu gën a yàgg-yàgg 7 fan ma traité la ko nga tàggoo moom. Waaw, 7 fan ma traité la ko nga tàggoo moom. Bu dee wàllu kàttan moom, burul nit ku ko judduwaale. Ci wàllu sëy ku mën a doon moom mën naa la ko fajal ci lu gaaw sax, ci lu gaaw nga tàqale ko moom. Beneen ba ci des sax mooy hémorroïde, dama koy faral di wax, maanaam mooy li gën a sonal nit ñi fi mu ne. Da ngay dégg ñu naan la ñu bari lu ñuy toog ñoo koy am. Ah kay, am na ñoo xam ne bari wuñu ab toogaay te am nañu ko. Ay symptômes nag neex na xam. Bu la gañee dëgg dana la def yaram muy tàng lool sax. Bu la gañee dëgg mën ngay lekk ba suur te boo demoon ci wanag ko pour nga def fa dara day jafe, maanaam ngelawal mën na la fay tax a yàgg lool. Seere itam daf lay sonal lool. Yoo xam digg ginnaaw it maanaam pour nga seddale ko day jafe trop trop. Ndigg itam pour nga seddale ko day jafe trop trop trop. Loolu moom hémorroïde daf koy def. Waaw, néew kàttan nag rab dana koy def aussi itam, dana ne ci xelum doomu aadama itam nag, pression da koy def. Boobu itam dama koy faj. Maanaam bu ne ci sa xel, dégg nga?
Macha Allah.
Waaw, maanaam dañ lay jox garab goo xam ne moom fi saa si daf lay faj, daf lay faj. Maanaam da lay jox garab boo xam ne degré bi day tax yow sam xel bu ci lekk ne doon sax, maanaam boo xiifoon sax sam xel lekk du ci nekk. Waaw, maanaam la nga war a def rek moo ci nekk. Li may wax yaakaar naa nit ñi xam nañ ko. La nga war a def rek moo ci nekk. Boo xiifoon, maa ngi jox garab boo xam ne boo xiifoon sam xel lekk du ci nekk, la sam xel di nekk rek mooy la nga war a def. Loolu junj la, nit ñi war nañ koo xam.
Macha Allah.
Beneen ba ci des sax mooy sama téléphone bi, yaakaar naa li ma jot ci ay nit ñoo xam ne jëflante na ma ak ñoom, yaa Moussa, ci wàllu passeport wala ay nu mu tuddati, wala ay passeport wala ay séjour. Ñoom dañoo am jafe-jafe boobu, ma ñaanal leen mu sotti. Xanaa ëpp na 1000 nit ci diggante Amérique, diggante la Europe.
Macha Allah.
Waaw, foofu macha Allah jëflante naa fa ak nit ñu bari. Dëkk yi gën a jafe muy Japon gii, am na ñaata ñaanal naa fa nit, Yàlla suturaa leen ñu am seen kayit. Wàllum kayit moom dangay wax ne kayit gu mën a doon nañ ci déggante rek. Waaw, day jafe nag moom fii ma wax ne nangam ak nangam ku ko def nga jot ci sa kayit, waaye xam-xam bu yomb laa koy defee. Su ma leen ko waxoon sax, bu ngeen ci jëmee, bu ngeen ko defee génn ci. Mi ngi mel rek ku yoon woo da ngay ku yoon woo. Par exemple boo amee problème ak gendarmerie wala police wala justice, jëlal rek 60 xeer, 63 xeer, nga jàng ci baat bi ma lay wax. Xaltu his waaw, yoo ko jàngee tif la ko sànni ko mu jëm sa gannaaw. Boo àggee moom commissaire mun dox ba yóbbu la ci gré bi moom. Xam nga la baax, mun dox ba yóbbu la ci gré bi. Xaltu his minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikzan. Aay bokk ci benn baat rek laa wax dal. Waaw, benn bi ci des ta mooy yàlla nit wool ne la ban baat nga wax ak fu mu nekk ak naa yooyu itam. Wax dëgg Yàlla, temps bi promettre ma ko. Moo tax topp leen vidéo bi baax a baax a baax. Da ngeen soxla rek fexe leen da xam ko ci vidéo bi, waaye jaara ko ci sama téléphone moom pour xam ko, loolu yaakaar naa du mën a nekk. Hal tuhissu, baat bi mi ngi nekk ci kaa yaa insal si ko rahmat rabbika doo sa kadi rabbika daan xafiyan, mooy dernière aaya. Mooy dernière aaya, mooy hal tuhissu 63 fois.
Jërëjëf.
63, 63 xeer ngay wut, daal di ko ci def li di ko sànni sa gannaaw. Ba àggee siis bi pro ba àggee gendarme bi mënut a fexe ba yóbbu la ci gré bi, mënu laa tee. Waaw, boo ñooñu itam damay faral di wax ne jëflanteeg nit te deful ma ko listixaar. Yaa Musaa, man listixaar da ngay dégg ko, da ngay listixaar wala da ngay seet wala da ngay fanaanoo. Ah, man de ba ma woowee ne ma seetal ma, Yem ci. Dinaa seet bi dëppoo ak sa tabiya ak sa rawxaan ak sa burju ak sa bidiw, ma seetal la ca foofa. Waaye dafa ma nangam moom, ba ma ko waxee la nga wax rek laay def.
Macha Allah.
Waaye day boo ma bàyyee man ma seetal la, danaa la wax lu leer loo xam ne dara du ko dindi.
Macha Allah.
Dara du ko dindi, waaw. Beneen bi ci def sax mooy envoyé audio baax na, waaye woote man soo wootee, moo xam WhatsApp la, moo xam appel normal la. Wooteel rek, wooteel rek. Boo wootee dinaa la jël. Soo wootee ñaari yoon ba ñett, dinaa la jël.
Macha Allah.
Da ngay woote rek. Léegi boo enregistré audio, temps lire audio gi, li tax du ma ko am mooy téléphone bi comme moom mënut a selaw lu mat une minute. Une minute bu nit ñaa ngi lay woo. Soo ñu la enregistré audio une minute, foo koy dégloo? Soo ko appuyé, nit woo la, mu dagg. Nga jël kooka pare, sa xel génn ci, nga nekkaat ci leneen, kooku du la gaaw a jot. Mais bu ñu lay woo nii rek, nga gis absence yi moom, damay rappelé moom.
Macha Allah.
Aussi nga jot ku woo nit, nit day woot ne man cabinet Serigne Modou Astou Mbacké laa dugg. Serigne Modou Astou amul cabinet. Waaw, Serigne Modou Astou mu ngi nii toog di wax ak yéen, ku ko woo mu jël la. Man samay mbir amul wëri ak jàdd. Amul ñëw di ma fekk ci ay bureau, amul ñëw di ma fekk ci ay cabinet. Yooyu yëpp amul. Ñaata ngay fay pour gis sëriñ bi? Loolu yëpp amut. Loolu yëpp amut. Dañ la koy laaj, waaye bon ma wax ne loolu amul.
Jërëjëf.
Waaw, man ku ma waree mooy jot. Kooku kan la? Sëñ Modou Astou laay waxal. Sama téléphone bi kenn du ko wuyu ko dul man, nanguwuma ko sax nag.
Am na solo.
Kenn du ko wuyu ko dul man. Ku ma woo ak heure boo ma woo danga ma jot. Waaw, loolu moom jot ma da ngay gis xam day defe ne jot la, maanaam daal lu
kéemaan. Non, boo gisee mu demee noonu mooy bu dul yow, waaye am na ñeneen ñoo xamante ni ci cas yi ni mel ci wàllu arnaque, escroquerie.
Waaw, man nag loolu man maa ko bëggul.
Waaw, yooyu nag.
Man maa ko bëggul.
Mais ni nga ko simple leen nii, bu dee nii rek lay Donc
lu yomb la. ku ma woo, ku ma woo.
Donc ci 77 641 26 78 wala 77 624 90 06.
Waaw, loolooy numéro yi.
Jërëjëf.
Waaw, am na itam ñu lay jàmbat ne man mënuñoo dajal dara, lu ma am bu fekkante.
Waaw, loolu koy sabab.
Loolu dara dina koy sabab. Te xam nga alxuraan daf ne wala tubasir tabsiran. Xam nga alxuraan li mu la wax toujours moom ngay tafsiré la ca la ko jiitu. Wala tubasir tabsiran innal mubasirina kaanu ixwaana sayaatin. Loolu alxuraan wax de. Bu leen yàq yàq nee na ku koy def mbokkum seytaane ka. Mooy mbokkum seytaane. Boo ko déggee, xam boo déggee ñaan la aqul xilmi, arab bu ne aqul xilmi, da nga koy dégg. Bu ne ko dégg arab day defee ne mbokkum xam-xam lay firee. Firiwul loolu de, borom xam-xam rek lay firee.
Borom xam-xam.
Waaw, xam nga al aq mooy mbokk. Boo ne aqul xilmi, ñu xam ne borom xam-xam ngay rek lay firi, firiwul mbokkum xam-xam. Borom xam-xam rek lay firi.
Macha Allah.
Mais ixwaanu sayatin mooy ay àndandoo ak rab. Tout le temps day def nit ki chaque jour boo amee ay procès ne am naa benn 2000 francs di ko dajale pour mu nekk 4000 francs, man cee def dara dara dara. Lii nii faw lay jeex, lii door a ñëw. Parce que fayul 1 million wala 1 million 500, wallaay lancé weer balaa la diis mu tàggoo léppam tàggoo.
Te loolu da nga koy saafara.
Dama koy saafara rapidement. Saafara naa ci ñu dul jeex.
Macha Allah.
Waaw, saafara naa ci ñu dul jeex.
Macha Allah.
Waaw, saafara naa ci ñu dul jeex. Waaw, léeg-léeg nit ne dem cim réew, réew ma du déggoo ak moom, day am. Léegi nit dem cim réew, rawaxaanu réew ma itam dalalu ko, recevoir ko. Aka am réew mu ne am na rawaxaan. Boo demee Ndar ña ngaa la ko ba bang nga ñëw fii ci Tëngéej, fàtt naa ñoom nañu wooyee seen rab bi. Nga dem Kaolack ñu ne la mboose. Foo dem fenn fu ne ba ci Abidjan gi ñu naan la maami wut, et cetera. Noonu la demee. Ñooñu ne boo ne ca pucc seeni réew te xamoo ndax kooka laaj na sarax, xamoo réew ma lu mu soxla, xamoo am na waykat bu ko woyoon, bul bëgg réew ma ba xuma lan, bul bëgg ci réew ba dem, bu la réew ma bëggee demal, loolu la waxoon. Waaw, parfois réew mën na laa bëgg, parfois lay tax mu bëgg la it yaa xamul saraxam, yaa ko deful dara.
Waa diaspora ñu ngi lay xaar.
Ah kay, waa diaspora dinaa leen seeti. Dinaa leen seeti.
Amatina, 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 amatina solo. Alors Ismaïla, lii lañ amoon ci waxtu ngir waxtaane tolluwaay réew mi, waaye tëjee ko wàllu ñaan woowu nga xamante ni képp ku soxla sëñ bi na nga woote ci yooyu le numéro nga la. Boo ko wooyee nag, wax ko say jafe-jafe ak say soxla te bañ ko wax waxi politique. Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal ci ànd gi ak topp gi, di leen baaluwaat ak di leen jox dig daje ëllëg ci yeneen programme, waaye xaar lañu incha Allah ak moom ci koor gii ñu jëm, ndax dina am ay jotaay am solo yoo xam ne moom Serigne Modou Asta Mbacké dina ko ànd ak ñun. Di jaajëfalaat borom kër gi, rawatina yaayu kër gi muy madame Ndiaye. Ismaïla ci coordination bi ànd kook ñoom Junior, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci rédaction bi, Birama Thior. Donc bàyyi nu kenn ku lim jum, ñañ ca tudd rek nañ yóbbaale ña ca des. Sëriñ bi, kon bu ko defee rek, waaw.
Waaw, ba ñu joxe ba di ba biir koor ga rek.
Incha Allah rabbi.
Biir koor ga, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon Ismaïla, mbir yaa ngi noonu. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf, wasalaam.